Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jaajëfal bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne nii da ngeen di ànd ak ñun saa su nekk ci sunu vidéo yi. Tey nag ñu indiwaatal leen beneen vidéo bu am solo boo xam ne nii société bi saa su nekk loolu dafay am. Moo tax histoire li ñu wax rek day am après wala mu am avant. Voilà, mu nekk loo xam ne kon saa su nekk moom lañ leen di traiteel, di leen ko indil fii ci seen Histoire TV. Voilà, ñu ngi nuyu monsieur professeur Moussa Mbengue, Ibrahima Mbengue, professeur mathématique, di nuyu Pape Morlo Galsen Tub. Voilà, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax ci ànd gi nga xam ne yéen a ko ànd ak ñun. Voilà, Yoro ak Khady. Yoro ak Khady nag, ba ñu xale dañoo bëggante woon, bokk benn quartier. Voilà, Yoro nag nekk koo xam ne nii livreur la, maanaam livreur la quoi, day livrer quoi. Voilà, léegi nag Yoro def ay tooxi doona daal di sensé quartier, demaat ci beneen village wala boog beneen région. Waaw, Yoro ngi nii, mais tuddul Yoro. Li tax mu sensé turam wala tudd Thierno, mooy Yoro mooy turam dëgg. Moom ak Khady dañ doon dund ci benn région, maanaam par exemple kan dafa mel ni Yoro mi ngi dëkk Bambey. Léegi def na ay tooxi doona, daw na dem fële na la ca Dakar, dem foofu noonu changé turam ak yëppam, kenn du ko xam. Voilà, maanaam Yoro ak Khady dañoo doo bokkoon benn région, bëggante woon. Voilà, Yoro di ko gëmloo loo xam ne ni amul. Waaye nag Yoro jakartaman la, en plus tamit dafay def livrer, dafay livrer daal, dafay livrer saa su nekk. Léegi nag Yoro moomu noonu di génn Khady ba ci yàgg, gis nga ko mu nekk yor jakartaam di livrer. Voilà, di dem di livrer. Après histoire bi ni mu demee dëgg-dëgg mooy Yoro dafa mujj, voilà, ngeen baal ma ci kàddu yi, ëmbal kii di Khady, daal di daw bàyyi fa ëmb, ndax boobu amul xaalis te def na njombe, faaw mu daw. Ñoom loolu la moo tax dee leen assumer seeni responsabilité, dee leen assumer seeni responsabilité. Jigéen boo nekkee ak moom da nga koy wax dëgg. Voilà, en plus jigéen moom bu la bëggee amul nga yor wala yoroo, boo yoree boo yor yëpp amul benn problème. Waaye c'est que yéen dafa bari ay nit ñoo xam bu ñuy génn ak jigéen dañuy fen rek, ngeen baal ma. Voilà, dañuy wax loo xam ne naka sudul noonu la, te la ñuy wax dara lañ ci gëmul. Am naa lii, damay dem fii, nangam nangam, solu sañse def, maanaam di iri di def loo xam ne ni wax dëgg Yàlla dëpp wut ak daal li nga xam ne moo nekk ci yow. Voilà, kon Yoroo ngi noonu. Yoro bi mu defee tooxi doone ba noppi nag dafa dem ci grand ville, maanaam fu mel ni Dakar, di fa liggéey, continuer liggéeyam, yor jakartaam di livrer. Moo tax ñu baree bari naan livreur yi moom nañ leen di moytandiku bu baax a baax, nañ leen di moytandiku, ndax daf tey bari ñoo xam ne ay kàccoor lañ. Waaye nag am na ñu jub de. Voilà, livreur yi moom am na ñu jub, am na ñoo xam seen yoon nekku ci lu dul liggéey képp. Voilà, livreur yu baree baree bari dañuy liggéey yam ci seen liggéey. Voilà, duñu jéem a iri kenn. Voilà, duñu sàcc, duñu add kalpe, duñu def dara. Maanaam dañuy liggéey li leen seen ñaq mayu rek. Voilà, soxla woon ko. Kon nga gis ne Yoro bi mu defee tooxi doona dafa dem Dakar, jàpp ne loolu dana ko ci muccal. Voilà, léegi lan moo tax nga def li ngay def ba pare daw? Kan lan moo tax nga ko doon def? Voilà, jigéen ñi tamit dañu yàkkamte, dañuy teey. Voilà, nit ki bu mu lay wax rek nga daal di bëgg a gëm. Waaye xam nga jigéen dañuy wax ne xelam soriwul, waaye chaque su saa su nekk rek, voilà, góor lay mottali ko. Waaye nag nañ ci bàyyi attention. Voilà, nañ ci bàyyi attention bu baax a baax a baax. Voilà, du question koo gis rek chaque jour saa su nekk rek bu waxee rek war nga ko mën a gëm. Kon livreur bii di Yoro nga xam ni dafa sensé dëkkuwaay, demaat faneen di fa livrer. Voilà, Khady tamit, voilà, fi livreur bi jëm nga xam ne Yàlla gis nga li muy def rek saa su nekk. Khady jël nañ ko yóbbu ko kër bàjjanam. Fan lañ ko yóbbu? Fii Yoro daw dem fa, foofa la nekk, waaye gisanteegul. Waaye comme day livré te livré moom fu ne lay dem, mën naa am mu gise Khady. Voilà, li tax mu doon daw nag, jàpp na ne Khady bu ko bàyyee foofu noonu day tumuranke. En plus tamit doom ji, voilà, comme def na li muy def ba pare, jëlut ay responsabilité am, mu bàyyi koog doom ji mu sonn. Gis nga ko day livré ba ci yàgg mu dugg ci benn kër, daje fak Khady, mais xàmmeewul Khady ndax gëj na noo gisee lu yàgg, lu yàgg sax. Khady, voilà, muuru. Léegi nag jox ko benn feuille pour mu xool ko. Léegi nag Yoro jël feuille bi ànd ak moom dem këram. Voilà, léegi nag Yoro mi ngi noonu, daje nag xale bu jigéen bu rafet. Voilà, Khady moom sensé na, parce que Khady jàpp na ne ba léegi ma nga Bambey, noonu laa la ko mën a waxee, ma nga Bambey. Moom léegi mi ngi Dakar di livrer, mais daje nag jigéen goo xam ne daal vraiment.
Jox na ko benn feuille, am na lu mu bind ci feuille bi. En plus tamit li naan cax na ko, voilà, junj na ko tamit. Waaye ba tey loolu mi ngi ci mémoire am bi moom Yoro. Gis nga Yoro, ginnaaw bi nga xamee ne jox na ko feuille bi, génne na ko, xool na, mi ngi xool li mu def ci feuille bi, mi ngi koy xamal ni ko voilà, góor moom bu fekkee bëgg naa am dignité am, bëgg naa am respect, chaque jour saa su nekk nay respecté jigéen. Voilà, ndax xam nga dajeeg jigéen ngeen bëggante ba benn bis, voilà, nga def ko li nga koy def daal di daw. Loolu la def ci lettre bi. Mu ni mais kii nu mu demee nii? Fekk foofu livré la, livré, dafa doon livré foofu noonu, dafa doon livré ji foofu noonu. Xam nga jóge na Bambey, ndax jóge na Bambey ndax li mu def mi ngi Dakar. Bi mu ñëwee Dakar sensé na turam. Gars yi dañ koy def, voilà, dañuy def seen yi tooxi doona demaat faneen, voilà, tudd fa naneen. Xam nga loolu day am. Voilà, maanaam par exemple comme Yoro mii tey Bambey ba mu fa nekkee mi ngi tudd Yoro, waaye bi mu demee Dakar mi ngi tudd foofu Thierno. Mu nekk loo xam ne nii ñi koy def bari na te am na ci société bi, histoire la saa su nekk. Voilà, nga xam ni Yoro affaire bi daf ko def kaa, ndax kii mi ngi koy door a gis tey. Voilà, jigéen gi mi ngi koy door a gis tey. Mu mel ni dafa xam mémoire am daal, mu mel ni daal dafa xam mémoire am. Après ci lay xalaat ci li mu weesu ci ginnaawam, parce que chaque jour saa su nekk rek sa mémoire am na loo xam ne boo ko paasee rek du mën a deñ, du mën a deñ mukk, parce que chaque jour saa su nekk mi ngi des sa xel, rawatina nag ngay génn jigéen ba am loo ko def. Voilà, wax dëgg Yàlla nga daw. Moo tax gis nga Yoro bi mu ñibbisee ci këram, benn néegam la am foofu, ubbi na fenêtre bi. Mu ñëwee talul sax simi dàll yi, ndax mel ni ku tiit, ndax ki mu dajal daal ak li mu ko wax, li mu bind ci lettre bi daf ko jaaxal ba nga xam ne ni mu tiital ko nag. Voilà, léegi nag mu tëdd ni ñaat rek ci matelas bi. Gis nga ko, booy yi nga xam ne dañuy dem ci ay quartier di fa wut benn néeg, voilà, buñ defee ay tooxi dina daw. Gis nga benn matelas la fi am tey, bu fi defaatul tooxi doona amu fi dara lu ko fay chaîne. Moo tax chaque jour saa su nekk jigéen ñi dañuy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax góor ñi ñuy fekki, voilà, xamante boo xam du yàgg nga dem fekk mu nekk ci benn néegam yor benn matelas sawaay yaa ma gën a xam. Moo tax gis ngeen Yoro ba tey rek mi ngi doxantu ci mbeddi Ndakaaru yi. Voilà, léeg-léegi mu jël moto bi dem livrer ji, voilà, léeg-léegi mu doxantu, voilà. Mais chaque jour saa su nekk rek xale boobu nga xam ne daje woon nag moom mi ngi travaillé mémoire am, ndax lettre boobu mu ko jox mu liir ko ak kàddu yi nga xam ne wax ne ko ci Xadi la, parce que Xadi dañ ko déplacé indi ko Dakar kër bàjjanam, muy livré ba dajewaat ak Xadi kër bàjjanam, mais xamul ni Xadi la, ndax Xadi soppeeku na, ndax gise bi yàgg na. Loolu nekk loo xam ne nii vraiment lu triste la, loo xam ne ni wax dëgg Yàlla kii di Yoro mbir mi def ko kaa. Yoro nag liggéey bi daanaka demeetul noonu, ndax daal loolu daf ko def kaa ba nga xam ni voilà. Léegi nag Yoro gis nga ko mu ñëwaat këram di yéeg si escalier yi. Saa su nekk mi ngi xalaat li ko ndaw si wax. Voilà, léegi tamit comme livreur la te junj na ko loolu noonu, te moo Xadi doon nañ génn, te moom liñ bind ci leer ndax doon na génn ak jigéen ba gis nga ko lay am mu daw ay responsabilité am, dem tuxu demaat ci faneen nekk fa di fay caag-caag. Nga xam ni kon chaque jour saa su nekk rek lettre boobu chaque jour bu guddee daf koy ubbi, day doxantu ci mbedd yi di ko ubbi, di ko xool, di ko liir, di ko liiraat, di ko liir, di ko liiraat, naan lii mais nu mu mën a demee nii, mais ndaw si man est-ce que du junne, maanaam lu nekk rek xel mi dem ci. Waaye mu ne mais kii du Xadi, parce que Xadi ma bàyyi woon fële na la ca village ak Xadi mii, mais ak kii, mais mënul Xadi léegi fii kii dafa weex xees pecc, te Xadi ma bàyyi woon fee dafa ñuul. Voilà, dafa ñuuloon, voilà, dafa xawoon na, voilà, yaa ma gën a xam. Di wax daal di waxtu jëlub leetaram di liir. Waaye loolu yëpp rek yaa ngi gis ni chaque jour saa su nekk rek nit ku nekk rek dafa war di assumer ay responsabilités am. Bàyyi leen jigéen ñi ngeen di tooñ ba pare di daw. Voilà, nañ bàyyi loolu. Voilà, gis nga ko mu ngi doxantu ci mbedd Ndakaar yooyu ba tey, parce que jigéen ñi wax dëgg Yàlla dañuy maandu di liggéey, di góorgóorlu, di wala ñuy jàng, wala xam nga ñu toog ci seen kër, góor ñi fexe dem, góor ñi dem fa fexe leen a fexe leen fexe leen ba génne leen seen kër yaay, wala génne leen seen njàng moomu di leen fooy. Te loolu wax dëgg Yàlla jigéen ñu baree baree bari war nañ koy moytandiku bu baax a baax, xam li ñu doon. Kon yaakaar naa ne mi ngi noonu moom Yoro ci li mu wax moom daal fi mu nekkoon Ca dëkk ba mooy Bambey. Def na tooxi daanam, dem na Ndakaaru, ma ngay cag-cag foofu di livrer, tudd na fa naneen muy Cerno. Voilà, gis nga ko noonu moom chaque jour saa su nekk mu ngi ak lettre bi. Lettre yi moom fu mu jëm day ànd ak moom, parce que lettre yi fi mu toll nii dafa am lu mu ko wax loo xam ne nee na ko ci biir lettre bi tamit da nga am sa doom bàyyee ko ginnaaw, voilà, nga daw sa ay responsabilité, doom jooju noonu yaay bi yor ko ba mu mat a dugg école jardin ñu dugal ko fa. Daat ni ko nag am na ci barab yoo xam ne ni foofu la ñuy dugal xale yi nga xam ne ni daanaka yaa ma gën a xam adapté wul leen. Foofu boo fa demee da nga mën a xam bu baax a baax a baax a baax ni sa doom jooju noonu da nga ko gis. Loolu nag moo ko gën a tee def kaan ak moom. Voilà, parce que def na ko ci lettre bi. Voilà, mais kii mais mu demee nii kii xanaa junne la. Ma ne ko ah, bu doon junne de xam naa ne rax na ko. Mu ngoog bu wàccee benn néegam, benn matlaam, ñaari ngeeganaayam, voilà, gis nga ko ak lalam ak benn fenêtre am. Façon góor ñi foo leen gisee na nga leen moytandiku bu baax a baax a baax. Góor moom boo ko seetee këram nga fekk fa benn matelas, fekk fa benn yaa ma gën a xam, na sa xel ñaaw te xam ne nag attention, parce que ñoom buñ la defee liñ leen def amuñu bagage boo xam ne daf leen yàggal foofu noonu. Tey ji buñ defee seeni tooxi doona néeg boobu moom lal ba sax mën nañ ko faa bàyyi wala matelas bi. Kon gis ngeen ko ba léegi Yoro mi ngi continuer di livrer di livrer, mais ndaw soosu lim ko wax ba tey ni ko bàyyil xel loolu noonu ci jardin boobu noonu nga xam ne doom yaa ngi foofu noonu. Te moom xam na ni ba muy jógee fële na la ca dëkk ba am na kum fa bàyyi koo xam ne nii voilà daf koo tooñoon. Voilà, te kooku xamul ci la mujjeeti ndax ba mu defee li muy def ba pare la daw dugg biir Dakar tudd fa naneen pour bañ nit ñi mën a xam fi mu nekk. Voilà, loolu yëpp day am. Voilà, dafa am ay nit yoo xam bu ñu defee ay tooxi doon feneen fu ñu dem dañuy sensé ay tur. Voilà, kon nga gis ko mi ngi yor motoom di livrer. Voilà, gis nga ko jardin bi mu ko doon wax mi ngi nii. Mu gis ni bunt yi ubbeeku na ŋàpp ŋàppaaral rek. Voilà, gis ngeen taax mi, gis ngeen voilà porte yeeg waaw fenêtre yi. Lii moom boo xoolee ak cour bi ak yooyu noonu, boo xoolee cour bi rek nga xam ne fii dañ fi jàngale wala dañ fi yor ay xare ay xale. Voilà, kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Moo tax nag gis nga ko ki mu dajeel moom wax na ni ko wan na ni ko waaye feeñuwu ko. Xamal na ko ni ko daal yow sa mémoire danga koo war a voilà da ngaa war a areeraat sa mémoire, xool fi nga jaaraatoon fépp, ndax dafay am loo xam ne soo ko defee voilà du deñ mukk ci sa mémoire foo mën a nekk. Moo tax bi mu ñëwee voilà mu ubbi gaare moto bi voilà di xool ba xam liñ koy wax. Parce que xam nga tamit deret dafa foor. Sa doom boo ko juree moo xam ne nga gis ko, boo ko gisee rek voilà sa yaram yëpp day daw. Même boo ko nangul woon tamit voilà nga nekk koo xam ne nii yaa ko jur, chaque jour saa su nekk boo ko gisee voilà saw yaram dafay daw, dafay am loo yëg. Voilà, da ngay am loo yëg loo xam ne nii da nga xam ne kii moom sa doom la. Waaw, te loolu dafay am. Voilà, moo tax chaque jour dee leen assumer seeni responsabilité, parce que def leen li ba pare wax dëgg Yàlla bañ ko mu jaral la nga daw gàddaay, loolu dafa nekk loo xam ne vraiment gàcce mënu ko weesu. Voilà, ñu gis ni Yoro ba tey comme Yoro la waaye ñaari tur la am, Yoro ak Cerno. Cerno Yoro, Yoro ca Bambey ca village ba mu defee ay tooxi doona bi mu ñëwee Dakar mu tudd Cerno. Kan Cerno livreur la foofu noonu, waaye yaakaar naa ne boo yoree moto moom di livrer li ngay daw mën ngaa daw ba dal ci kawam ndax ba am livré moom ak ambulant man ñoo yam. Voilà, mën nañu dox ba dal ci seen mbokk te duñ ko xam. Voilà, kon mi ngi noonu, Cerno ngi noonu. Ngeen gis ne Cerno ba tey moom bu wàccee rek day xalaat, voilà, day toog jaaxle moom képp cundum, day làmb boppam, day daaj boppam, voilà, naan est-ce que kii mën a voilà. Chaque jour nag xam nga boo defee dara ba daw bàyyi kooku xamoo ci yenn condition la nekkee ak doom ji nga ko bàyyil, mu leer na yow bàyyi nga ko fa ab ëmb, wax dëgg Yàlla te amul woon doom nga teel a sàqi daw, loolu dafay des ci sam xel, day des ci sa mémoire. Kon loolu chaque jour saa su nekk ñi koy def buñ ko mënee bàyyi nañ ko bàyyi. Voilà, àdduna amul solo. Voilà, boo yorul dara sax, voilà, xale bi jigéen bi chaque jour saa su nekk bala nga koy mën a tooñ sax fexeel ñu maye leen. Moo tax ay jigéen wala jigéen ak góor bu nu bëggantee nañ leen maye, parce que li problème bi mooy loolu la. Voilà, boo tooñee sa borom tooñ sa morom, wax dëgg Yàlla dafay nekk loo xam ne bàkkaar bu mag lay doon. Kan Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Voilà, Thierno nii nga ko gisee nag, bindkatu livre la, jàmbaar la, day bind benn livre boo xam ne ni livre bi ba dañ koy jaay. Voilà, ndax moom Yàlla dafa def mu nekk ko xarañ koo xam ni ci wàllu mbind daf ci aay. Mu bindoon benn livre boo xam ne dañ ko doon jaay ci bibliothèque yi, boo demee ci marché yi yëpp da nga ko fay fekk. Waaw, parfois sax boo demee ci classe yi dañ ko fay fekk, ndax dafay intéressant. Waaw, dafay jëm ci société bi, ndax am na yenn livre yoo xam boo ko bindee société bi dañ koy soxla. Voilà, te nag ñëpp a koy bëgg. Voilà, moom mu ngi noonu, moo tax mu téewaat livre am bi de xalaat, ndax am na lu mu bindoon lu nuroog lu méngoog muy jaar-jaaram yi nga xam ne ni jaar na ko ak mémoire am li nga xam ne passé na ci ginnaaw, bindoon na ko ci biir livre am avant loolu di am. Voilà, kon dafa mel ni dafa bindoon mémoire am moom avant mbir mi di am. Voilà, nga gis ni kon ba tey livreur la. Voilà, mu ngoog day yor livreur am. Voilà, ku soxla rek ñu woo ko mu dem. Waaw, sax su saa su nekk moom Yoro, moom Thierno, parce que ñaari tur la am. Mooy li ma leen wax rek, dafa gàddaay ndax daa tooñ doomi jàmbur, moo tax mu gàddaay ñëwaat ci beneen. Loolu day am société bi, loolu am na ci. Voilà, tooñ nit ba pare, voilà, moo xam jigéen la, moo xam góor, moo xam loo mën a def rek, daal di daw demaat faneen. Voilà, tuddaat fa neneen. Waaw, yaa ngay liggéey nag, waaye neneen ngay tudd pour bañ a feeñ. Voilà, pour bañ koo xam ne maanaam dana la xam. Mais comme wax dëgg Yàlla dëkk bi moom génn googu mooy chaque jour, saa su nekk mën ngay. Après dafa ñëwaat même livré, ñëwaat foofu noonu livré waat ndaw si mu gisoon, mu gisaat ko. Ndaw si nag tey joxu ko leetar, mais da koy wax muy dégg, naan ko nit ku nekk def fépp fu mu jaar, maanaam cosaanam, mémoire am, chaque jour saa su nekk da ko war di toppaat. Voilà, di xalaataat ak di gëstuwaat li nga xam ne bàyyi woon na ko ci ginnaawam. Loolu nag ay junj la, mooy nit ku nekk boo bàyyee sa njaboot, moo xam sa doom la, moo xam sa yaay, moo xam sa papa, moo xam kër, moo xam sa ay rak, war nga delluwaat ginnaaw, wëlbatikuwaat dem seeti leen, ndax loolu dafa bokk ci mémoire boo xam ne ni lu am solo la. Mu toog ak moom nag, waxtaan ak moom. Voilà, li nga xam ne ni mooy mémoire am, parce que mi ngi koy wax ay wax yoo xam ne ni jigéen na lool ci diggante moom ak moom mi, waaye moom xelam mi ngi daw, mais ngi commencé nag di xalaat naan ah, ndax kon day moom. Voilà, femme bi moom jéema koo leeral ne ko mën a, waaye mi ngi koy wax ay wax, ndax xam nga bàyyiwu ko woon ak muuraay, melul woon nii, xeesul woon, dafa ñuuloon, en plus tamit njoolul woon. Voilà, yenn forme yi mu yor tey yoru ko woon. Loolu day am, waaye gisi gëj a gise gi, ndax daw na yàgg na, xamatul ci lu mu nekk. Waaye nag jàppoon na ni fii mu ñëw daw nekk fi doon def raw doo, maanaam fii mu ñëw nga xam ni rawukaay la ko defoon pour daw ñëw fi. Tey mu ñëw daje fekk ki nga xam ne moom la tooñoon. Waaye gis nga ko chaque jour saa su nekk lii nag lu mën a nekk la. Waaw, lu mën a nekk la lii. Tooñ nit ngay daw di dem ci yeneen i barab, demaat fekkaat ko ci barab yooyu noonu, parce que Yàlla ci boppam dafa fonk doomu aadama. Voilà, bu fekkee dafa nekk nit koo xam ne Yàlla daf ko bëgg, bëggul suturaam di xawee ko saa su nekk, te tooñ ko ko te mënu ci dara, ñu jël ko déplacé ko jëlee ko foofu, yow ngay daw pour voilà noo rawee far daw fekk ko fa mu nekk, ngeen daje fa. Moo tax gis nga ko mu ngi noonu, wax na ko nag leer na, nee na ko man maay Xadi mi nga xam ne moom nga doon bëgganteel fële na la ca Bambey. Voilà, loolu nag def ko kaa mu touché ko lool. Voilà, mu nekk loo xam ne vraiment lu doy waar la. Nga xam ni maanaam tey gis nga ko, nit da nga ko def dara jàpp ne raw nga, fekk rawoo. Voilà, nit da nga ko tooñ wala nga jël xaalisam wala nga tooñ ko façon nga jàpp ne raw nga, fekk rawoo. Yaa ngi déplacé waat di demaat ci yeneen i dëkk pour rawi ji foofu noonu. Parce que gis nga bi mu waxtaanee moom ba pare, dañu ko demal ci benn centre ci diw, ci benn école, boo demee danañ la wan sa doom foofu. Voilà, gis nga ko, mu jox ko adresse bi, jox ko numéro téléphone bi, mu ñëw ba foofu. Ko Xadi wax bi mu ñëwee, ki nga xam ne moo yor école bi, mu gisanteeg moom, mu laajte, mu ne ko voilà, xale yaa ngi ci cour bi, boo demee da nga gis voilà sa doom foofu. Nga xam ne gis nga ko lii yëpp, c'est parce que lan la? Mooy nit moom ay responsabilité am waru koo daw, ndax li ngay bañ bi muy tuut tànk, xëy na booy daw li tax ngay daw mooy yoroo. Comme yoroo nag, da ngaa waroon a fexe wuti ba yor ba pare nga door a tooñ doomu jàmbur wala nga door a takk, parce que tooñ doomu jàmbur sax du ma ko wax ndax loolu baaxul, waaye nga jéem a takk soxna. Waaye gis nga ko fi nga xam ne moom la ko borom école bi yabal, bi mu ñëwee dafa ni tëll rek gis doomam ci classe bi.
Waaye xamul ne doomam la, waaye gis na benn nit boo xam ne mi ngi ci classe bi toog, voilà, jàkkaarloog kayam di liir, mu ngi koy xool, mu di ko xool, waaye ba tey xamagul ba xam doomam la. Gis nga ko, li ma lay wax ni maanaam mbir mi lu yàgg la. Xoolal ba muy ëmb la ko fa bàyyi. Xale bi dem na ba màgg ba toll nii mu toll tey bay jàng, voilà, ñu door a gisante waan mu Xadi kan. Loolu lu yàgg la. Ci la ñëw nag nuyoog moom, mu nuyu ko, muy waxtaan ak moom. Léegi nag mu ne ko: "Yaa ngi liir li ngay liir?" Mu ne ko: "Ah, li may liir de samay leçon la ak ya ci aju." Voilà, léegi nag moom Thierno xam ne kii moom la Xadi di wax mooy doomam, ndax mi ngi ko yëg ci yaram yi ni mu ko tiimee nii. Voilà, bi mu ko xoolee ak melokaanam yooyu, xam na ni kii moom doomam. Loolu day am. Voilà, chaque jour saa su nekk sa doom, chaque jour saa su nekk boo ko gisee ak boo ko gëjee gis, voilà, bu la réeree ak boo ko nangoo ak boo ko nanguwut, chaque jour boo jàkkaarloog sa doom da nga xam ne kii sa doom la. Voilà, moo tax Thierno ñëw daati waxtaan ak doom ji, doom ji xam ni papam la. Mu ne ko: "Livre bi nga yor?" Mu ne ko: "Gis naa ñu bind ci Thierno." Mu ne ko: "Lii sama livre la." "Kan yaa ko bind?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Kan yaa ngi góorgóorlu?" Mu ne ko: "Maa ngi góorgóorlu." "Ndaka leçon yi mi ngi dugg?" Mu ne ko: "Mi ngi dugg." "Ana sa yaay, gañu koo gis, gañu koo dégg?" Mu ne ko: "Waaw." Voilà, kon nga xam ni kon doom nawle la, maanaam boo ko bañeet bu màggee nga bëgg ko, te loolu la ñu war a bàyyi. Voilà, def dara ba pare bañ ko. Voilà, te yow bu màggee ba tekki nga naan ne voilà sa doom la, mais loolu c'est trop tard, loolu baaxul. Moo tax lu mu metti metti, comme yéen mënu leen a téye seen bopp te yoru leen lu ngeen takkee. Waaw, chaque jour saa su nekk boo tooñee doomi jàmbur dee ko nangu. Voilà, nekk na lu am solo. Te li gën nag, li gën mooy bul tooñ doomi jàmbur, ndax bàkkaar a ngi ci. Voilà, dëgg Yàlla, ndax borom xam-xam yi nee nan, voilà, képp koo xam da ngaa njaalo ba am ci doom te takkantewu leen, voilà, na leen leer ne doom ji moom yéen a ko da ngeen koo tooñ. Waaye baay bi moom laxaraaf dëggal, baay bi moom sawara la jëm. Voilà, yaay ji tamit sawara la jëm, doom ji laxaraaf. Loolu laa doon naa dégg borom xam-xam yi di ko wax, wala ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne daal boo tooñee doomi jàmbur te tëkkoo ko, voilà, boo faatoo sawara nga jëm, yow ko góor gi, ku jigéen ki tamit sawara la jëm. Yàlla nag yërmandem bari na, Yàlla yërmandem bari na lool sax lool. Waaye nag na ngeen xam ne daal li gën mooy takk daal ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad. Bu ngeen yorut da ngeen di dem wuti ji ba am door a takk. Voilà, bu leen leeree mën a leen a téye seen bopp, dem leen ngeen wuti lu ngeen am, lu mu tuuti tuuti, bu leen fen, di leen wax jigéen ñi dëgg. Voilà, ñoom buñ la bëggee amul problème. Moo tax mi ngi nii, mi ngi koy woo di woo Yoro, nga xam ni Yoro déggante naa Xadi nag, xam ne nag fi mu toll nii, voilà, Yoro nag mi ngi door a xam ni Xadi mii waaja la, moo sensé, dafa ñëw Dakar. Voilà, xam naa ne soppeeku Ndakaaru jàpp ko rek. Gis nga ko, mi ngi noonu di woo Yoro. Wala mu ne ko: "Xam naa ni yow a." Mu ne ko: "Ndax gis nga doom ji?" Mu ne ko: "Gis naa ko." Mu ne ko: "Kooku nga ma fi bàyyiloon daal ba ma ambee moo nekk noonu." Voilà, bàyyi leen nag, voilà, di ñu wax lu amul, parce que lii yëpp tey ji am wax lu amul dong moo tax mu am. Voilà, nit koo gis muy daw moom ak di làqatoo ko nëbbutu, bu defee dara mooy du dul wax lu am. Waaye bu deen wax lu am lu dëgg, am na loo xam sax bu la moo am, jigéen gi moo ko ciy dimbali, jàppale ko ci ba mu xam ne kii fii la toll. Waaye damay def léegi, damay wax léegi, maa moom oto diw ak maa moom kër gi. Gis nga ko bi mu ambee woon, gis nga fi la ko bàyyi woon, gis nga mémoire am mi ngi dellu si, ñu ngi xalaat fi ñu jaaroon bi ñu nekkee ci néeg bi moom kett. Gis nga ko, moo tax loo gis rek du hasard. Moo tax man la nit koo gis rek mu yorum néegam menn moom kepp, benn matelas, benn ngegenaay, moytu ko. Gis nga fii benn néegam la yoroon, benn matlaam, sa xale bu jigéen bi ñu bëggante, gis nga mu ëmbal ko daati daw. Voilà, léegi nag mémoire am day dellu si waat, day xalaataat fi mu jaar ci ay histoire, maanaam fi mu jaar daal. Voilà, li mu doon jëflanteeg moom, voilà, digg yi mu ko doon dégg, yooyu yëpp gis nga ko. Moom it xale bi jigéen mi ngi indiwaat mémoire am moom it fi mu jaaroon ndeysaan, bi doom ji bi mu amee doom, voilà, bi mu nekkee ci kër gi ñu ko di ko xatal, di ko sonal, ban jël ko yóbbu ko kër bàjjanam. Voilà, gis nga ko. Fii dund na fi dund gu metti. Voilà, wax dëgg Yàlla fii moom tiisoon na lool ci moom, ndax guddi yi day metti. Ki la def ki nga xam ne ni def na lim lay def ba pare daal di dem, voilà, gisatoo ko. Voilà, ki nga xam ne nii def na lim lay def la ba pare, voilà, bàyyi la fa doom, gisatoo ko, déggatoo ko, dem yoonam. Léegi nag Yoro mi ngi noonu, gis na doomam. Paa bi nee na ko doom moom boo ko amee da nga koy fonk, da nga koy nemmeeku.
Voilà, dafa am loo xam ne ni moom bu xasee jàll jàll la, mais na ngeen xam ne daal àdduna bu yàgg. Waaye nag xam nga àdduna li ci ëpp solo mooy maanaam boo defee dara rek daat koy nangu, nekk na loo xam ne lu am solo la. Dana tax maanaam li ngay daw, parce que bu fekkee tey bëggante ngeen, mu leer na yow yoroo xaalis, amoo dara, voilà, mënoo téye sa bopp ba ngeen daje. Voilà, léegi loolu nag da ngaa war a nangu. Bu ko defee mbokk yi xool nu dajaloo wut xaalis jéem leen a maye ngeen sëy. Loolu xëy na mën na am borom xam-xam yi moom dinañ ci ñëw muy foofu bàkkaar. Yaakaar naa ne comme nangu nga ko rek, may nañ leen, maye nañ leen. Waaye nag yaakaar naa ne doom ji moom daa war a sosoo ci alxayri. Loolu moom mooy li gën. Moo tax nag kii nga xam ne mooy Thierno sensé turam, mi ngi noonu jàkkaarloog doom ji, mi ngi waxtaan ak moom. Voilà, mu ngi waxtaan ak moom, nan ko di waxtaan ak moom ci yaayam, voilà, di waxtaan ak moom ci école bi, école bi ba méttiwut. Voilà, gis nga ko mu continuer. Waa, gis nga ko muy waxtaan ak moom saa su nekk, naan ko xale yi, voilà, ba amu leen benn problème fii ak gone yi. Ne ko non, xale bi tamit bëgg ko lool, su ko gisee rek day ñëw génn ci ay moroomam, voilà, saafonteeg moom, nuyoo ak moom, xam ne papaam la, muy waxtaan ak moom saa su nekk. Te loolu lu am solo la wax dëgg Yàlla. Moo tax chaque jour, saa su nekk daal, dee leen moytandiku bu baax a baax a baax a baax. Moo xam jigéen ñi la, moo xam góor ñi la. Góor ñi nañuy moytandiku bu baax, jigéen ñi nañu moytandiku bu baax. Voilà, xam nga àdduna kenn du caaxaane sa bopp. Voilà, ñun fi ñu tënku ci lislaam mooy, voilà, doomi jàmbur bala ngay joteeg moom da nga ko war a takk ci faratas Yàlla, sunus Muhammad. Loolu mooy dëgg. Waaye bàyyi leen biiralante beeg ëmbalante bi. Voilà, ngeen baal ma ci kàddu gi, parce que nit ñi moom léegi loolu dafa yomb lool ci ñoom. Waaye wax nañ ni daal, wax dëgg Yàlla, képp koo xam da ngaa ëmbal doomi jàmbur wala da ngaa ëmbal te takkoo ko, ah, borom xam-xam yi wala ñenn ci borom xam-xam yi de nee nan yow moom sa kër mooy safara, yow ko góor gi ak ko jigéen gi. Doom ji nag nee nan laxaraaf lay dem, voilà, àjjanay laxaraaf. Voilà, loolu nag borom xam-xam yi, voilà, ñu ci bari wax nañ ko. Voilà, waaw, kon nañuy moytandiku loolu noonu. Waaw, parce que loolu wax dëgg fa Yàlla dafa gënul. Li gën daal mooy nga dem sàkku ji xam-xam wala wuuti liggéey, ñafe am as tuut, gis xale yi ji, parce que fii moom loo am am soxna, soxna yëpp bokk na yem. Am na ñoo xam ni daanaka mën naan loo am ñu may la ko, parce que dafa am ay parents yoo xam ne dañoo responsabilité, dañoo nekk ay parents yoo xam ne ni seen doom duñ ko téye. Voilà, kon nga gis ni chaque saa su nekk rek mi ngi nemmee ko doomam, mi ngi ñëw yeesaay mu ñëw indaaleel ko tàngal, indaaleel ko ay crème, voilà, indaaleel ko ay lekk, voilà, waxtaan ak moom ci cours bi buñ génnee. Voilà, chaque jour saa su nekk mu laaj ko fan la toll ci wàllum njàngam, voilà, ndax leçon yaa ngi dugg ak ya ci aju, voilà, ba yaa ngi mokkal sa ay cours. Loolu nekk loo xam ne ni wax dëgg Yàlla lu am solo la. Benn bis nag mu ne ko nag tey moom damay ànd ak yow ci moto bi. Waaw, mu ne ko damay livrer, mu ne ko amul benn problème, tey moom da nga may togg ci livrer, da nga may togg ci, voilà, lii nga xam ne moo di moto bi ñun dem, parce que tey man dama am aafiya génn ànd ak yow dem, li may seet si bari na. Voilà, gis nga ko, doom day dem ba xam ne kii mooy papam, parce que yëg-yëg la, maanaam mbirum yëg-yëg la dal. Voilà, doom ji dafa yëg ne kii mooy papam. Voilà, xale la mais teewul yëg na ni kii mooy papam. Papaam ji tamit am na cofeel ci moom. Voilà, waaw, xale ya moom bañul woon, bañu ko woon, waaye dafa amul woon lu mu ko ngéntee. Xëy na loolu moo tax mu daw, loolu mooy dëgg. Voilà, te loolu ay responsabilité la te dafa metti. Voilà, moo tax xam naa ne mu daw, mais mënoon na wax dëgg gi. Mooy li ma wax rek, boo dee wax dëgg gi amul problème, mais boo dul wax dëgg chaque jour saa su nekk daw rek ngay xalaat. Voilà, waaye toog waxtaan ne ah, lii am am na ba pare. Voilà, comme ñun ñoo ko sabablu, parce que yéen a koy sabablu, Yàlla dogalu ko de. Bu ñu waxee ñu ne dogal bu Yàlla, Yàlla dogalu ko. Voilà, maanaam lu ngeen sabablu la yéen a ko def. Voilà, parce que bu ngeen ko sabablu woon du am. Voilà, kon nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Moo tax gis ngeen mu ngi noonu moom Yoro di lire ay livre am, voilà, di xalaat, di rëccu nag. Voilà, parce que fi mu jaar gis nga ko, mu dem ci géej gi. Fa xam nga maanaam boo yanoo ba diis pour nga yenoo ko, faaw nga dem géej, voilà, nekk ci wetu tefes gi di doxantu, voilà, pour xalaat, parce que boo demee ci géej ak yaa ma gën a xalaat kii bi muy indi, voilà, ëpp mi indi ya ci aju. Voilà, géej gi dafay amaat leneen lum lay, voilà, yu baree bare mare da nga ko mën a xalaat, da nga ko mën a rëccu. Voilà, waaye nag chaque jour saa su nekk da maanaam rëccu rek la nit ñi di mën di def. Waaw, mi ngi noonu, yaroo ngi noonu. Léegi nag gis nga ko kon Ba nga xamee ne gindeeku nañ ñoom ñaar, ba nga xamee ne Yoro départoon na, ba mu defee ay tooxi daanaam, amul woon xaalis, daw, amul woon lim ko ngéntee. Ndekete fa mu daw jëm, Yàlla nee na foofu lay dajeek ki nga xam ne ni moom la defoon lim koy def ba daw, muy ëmbal ko ba pare daw. Voilà, léegi nag far Yàlla ñu dajee waat foofu, gis nga Yàlla li muy dogal. Voilà, nga xam ne kon léegi def nañ seen mariage, nangu na doom ji, bëggoon na ko, mais comme àdduna jattoon na ko, amul woon xaalis, amul woon lu mu ko yore, amul woon lu mu ko ngéntee. Léegi nag Yàlla dogal ñu dem ba dajewaat, ñu waxtaanaat ba tënkuwaat ci ay kàddu. Voilà, kenn ku nekk xam sa bopp kenn. Waa kon daal Yoroo ngi noonu, mujj na takk Xadi, ñu ànd ak seen doom. Voilà, comme Yàlla boole na leen, moo tax mu demee nii. Moo tax gis nga ko sax saa su nekk da ngay daw loo xam ne jàpp nga ne loolu moom mën nga cee mucc, Yàlla ne doole ci mucc. Kan sama gars yi, dee leen ñu topp fii seen histoire yi.